دعوتي وجهي فيادا لكالكالي وخلد فيوداتي ولا تتركي زكبا وزرت بباخ خير قادر لو فؤادي وجسماني ولي يقبل الكسبا أديم لو ما يسر إنسى عبادة وأرجو قبولا منه قد تورث الوسبا.
Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision Bichri TV. Tey jii nag ñu ngi fii ci Touba Mbacké, ndax ne laa indi la li nga xam ne rek mooy wàccaayu màggal gi. Ñi nga xam ne ñoo dëkk biir Touba, ana naka lañ koy waajalee? Dinañ dem ci fi nga xam ne mooy ñiy jaay ndugg, ci fan la ñuy toll, jaaykatu dàll yi, tailleur yi, ba ci ñuy jaay parfum ki ndapp, du ñu bàyyi kenn. Lépp loo xam ne rek dina xew fii tey jii ci marché Ocass ak foo mënti nekk ci àddina, ak Bichri TV dara du la ci ump. Dañuy daal di ànd ak Fallou mi nga xam ne mooy yor lu baax li, moom may firmeel lu baax li. Ñu dugg ci biir marché bi, daal di xool nit ñi li ñuy jaay ak ba xam tamit nit ñi ñu ngi jënd. Bu ñu fàttali tamit ni marché Ocass fan yee weesu waxoon nañ ni dafa am ab lakk gu fi am, daañ ci ñëwaat ak yéen. Xëy na amaana ñu tase fi koo xam ne kantinam lakk na wala bokk moo ngay waajalaat leneen. Lépp lu ci mënti am rek, topp leen Bichri TV, topp leen Soxna Mati Mbaye Diop. Lépp loo xam ne xew na fii ci biir marché bi, dara du leen ci ump, incha Allah.
Waaw, maa ngi tudd Cheikh Sidi Mbaye.
Papa, tey ñu ñëwoon fii ci marché Ocass doon xool lekk kilo yàpp bi fu mu toll.
Waaw, yéen waa télé Bichri, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, waaw, di rafetlu seen lii ngeen def nii, ndax bu nekkee ci dëkk da ngaa war a saytu li nga xam ne moom moo wàllu dëkk ba, di xam njaay mi fan la toll, xam bagage yi fu mu toll, mën ko di ko génne. Ñun nag kilo bi yàpp fi mu toll nii ñu ngi koy peesee 740 di jaayee 4000, ndax nag yi dañoo seer, nag yi dañoo seer fi mu toll nii, ndax bu ñu jub événement nag yi yëpp ay yokk, moo tax ñu yokk yàpp yi kilo 800. Foo taxaw yàpp bu baax, bu la waxee 4000 taxawul jënd, te xam ne yàpp bu baax lan lay jaay. Fii moom daara Sëñ Fallu la, daara Sëñ Fallu la.
Est-ce que nit ñi ñu ngi ñëw di jënd si? Yéen a ngi sentir ne màggal Kazu Rajab bi mu ngi ñëw?
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk di jënd, ñu ngi ñëw di jënd, mais prix bi maasewul, mais kilo 4000 francs daal buñ la ko waxee, bu dee yàpp bu baax taxawul jënd. Ñu ngi jaay 3800, 3700, 4000, mais 4000 yi daal moom mooy raisonnable, mooy prix bi nga xam ne mooy prix fixe. Buñ la ko waxee moom amul dépassé. Moom kilo 4000 moom ku la ko wax yàpp bu baax taxul nga jënd ko, parce que moom la ñuy jaayee.
Fatou Kane. Xanaa sonn rek ni ci marché bi daal di dang-dang rek, oto yeeg sareet yeeg lépp lakkal ñu witt rek, bu mel na fexe ba jaay suñ jaay mi dañuy wëndeelu ba bëgg a dee, kenn du gis ñu ku jënd ndax oto yeeg sareet yi la jël ñu.
Mais yéen, est-ce que fi ngeen taxaw nii yoon la pour ngeen taxaw fi di jaay?
Ah, yoon la moom, waa xanaa dañoo kii rek, dañoo ñàkk pexe rek, ñàkk pexe rek moo ñu ci indi ak bëgg luñ yóbbu ci njaboot gi rek.
Mais est-ce que loolu tamit nekkutoon liggéeyu maire, yéen ci boppam, yéen ñi nga xam ne yéenay jaay fii, mu am fu mu leen recaser teg leen? Ndax yow ci tali bi nga teg sa njaay, te ci tali bi la oto yi war a jaar, ci tali bi tamit ci la saret yi war a jaar. Est-ce que tamit nekk loolu difficulté?
Loolu moom dëgg la moom, li nga wax moom dëgg la moom, dëgg la de moom, wax dëgg Yàlla. Xanaa rek wutal ñu ko ñu ci jàppale rek, waaw.
Kon maire bu Touba moom ngay def appellation pour mu utal leen foo leen nekk, bu ko defee problème yi ngay tudd, lu ci mel ni tali yi, lu ci mel ni saret yi ak oto yi di leen déranger ba dootoo leen mën a jaay, loolee dakk.
Waaw, loolu baax na, waaw, mu amee kuñ ci jàppale daal moom mu baax moom, waaw.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Baye Maodo.
Ngay dawal katu?
Saret, waaw.
Léegi yow, wàccaayu màggal gi yaa ngi ci gis sa bopp wala?
Waaw, màggal gi moom fa dëgg na Yàlla mi ngi def njariñ ci ñun moom.
Nit ñaa ngi ñëw bu baax. Baa yokkagoo leen paas yi?
Non, ba tey ñi ngi fi ñu nekkoon ba tey.
Fi ngeen nekkoon ba tey, waaye yéen da ngeen am habitude bu màggal jotee rek ngeen daal di yokk paas yi.
Waaw, gars yi moom loolu seen i mbir la rek, ndax dañuy def bu liggéey bi taxawee ci benn noor bi, après bu affaire bi ñëwee dañ ciy profité am ci as tuut rek, waaye bu jàllaatee après da ngay delluwaat ci li nga nekk.
Yéen jafe-jafe ngeen di jànkonteel ci circulation bi?
Waaw, bari na te metti na lool. Benn instant ñun ñu ngi liggéey, deuxièmement bi suñ liggéey metti na, te deuxièmement bi gars yi wormaal bi ñu war a jox joxuñu ko. Dëgg la nag, am na ci ñuy yàq ci ñun, waaye am na ñuy defar, te ñuy defar ñu ëpp doole. Waaw, suñ sañoon nañu gën ñoo jox respect, gën ñoo jox cër, te xam ni maanaam ni nit ñi xëyee di yor seen oto ak leneen leneen di ko jaayante, ñun noonu la ñu xëyee di ko jaayante. Ndey ak baay daal moo ñu sonal, te buñ sañoon nag buum yeeg ñëpp Maanaam daal kenn ku nekk lépp looy seqante ak sa morom rek nga sóoraale kii rakk la war a mag la war a au moins am na lu ko indi daal, waaw.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Man Babacar Fall laa tudd.
Sëñ Babacar, ñu fekk la fii ci table ji, bëggoon xam rek supame bi ak ndugg mi, benn bu ci nekk lu mu jar.
Waaw, ren jii de moom Yàlla dogal na bagage bi seerul lool. C'est que tamaate njambi ñoo ngi koy jaayee kilo 400, ñambi bi ñoo ngi koy jaayee kilo 100, supame bi kilo 300 lay jar, pataas bi ñoo ngi koy jaayee kilo 400, nawe bi kilo 250 lay jar, carotte bi ñoo ngi koy jaayee kilo 400, basante bi kilo 300 lay jar, jaxatu bi ñoo ngi koy jaayee kilo 300, oignon ñoo ngi koy jaayee kilo 300, kaani salade ñoo ngi koy jaayee kilo 600, tomate farci bi kilo 800 lay jar, concombre bi ñoo ngi koy jaayee kilo 600. Noonu daal lañ koy defee soxna si, bagage bi moom seerul ren, macha Allah.
Par rapport ak màggal Touba, bagage yi dafa wàññeeku wala dafa yokk?
Non, ren ji moom macha Allah moom ñun moom fàttali na bagage bi moom tey ren bi moom seerul dara, yomb na loolu, wax dëgg na Yàlla.
Nit ñi ñu ngi ñëw di jënd si nànk-nànk.
Waaw, macha Allah, wax dëgg na Yàlla moom mu ngi dox moom, instant yi ñu ngi koy jaay moom normal.
Maa ngi tudd Ahmadou Khaya.
Waaw, sëñ Ahmadou, sa tur wi sell na lool. Tey ñu ñëwoon fii doon la laaj saako soble bi fu mu toll, saako pomme de terre bi ak diwlin.
Soble bi wax dëgg Yàlla fi mu ne nii fi mu toll moom oyof na lool buñ ko tëkkaleeg ci prix yi mu doon jar ci fan yi ci ginnaaw, ndax mi ngi toll si 3000 yu manqué 50, 14 750. Bu dee pomme de terre bi mi ngi toll ci 8000 francs, 1600. Bu doon bidon huile bu 20 litres bi ñu ngi koy jaayee 19 500, maanaam 4000 yu manqué téeméer. Bu dee carton bi la ñu ngi koy jaayee 23 000, c'est-à-dire 4600, bu dee carton huile 5 litres bi la.
Mu mel ni rek prix yi xéewale na lool par rapport ak li nga xam ne xewoon na fi màggal Touba.
Waaw, bu dee buñ ko comparé par ak prix yi nga xam ne am màggal Touba, wax dëgg Yàlla mën nañ ne xéewale na lool sax, lool lool, macha Allah. Ndax jamonoy màggal prix soble bi mi ngi doon dem ba 16 000, 3200 et 15 500, voire sax 16 500, ñi nga am na ñu ko doon jaayee lool. Waaye wax dëgg Yàlla bu ñu ko comparé nag ak jamono ji ñu toll nga xam ne 3200 lañ ko doon jaayee, léegi mënul 3000, dafa mel ne prix bi wàcc na bu baax a baax a baax.
Est-ce que clients yi ñoom ñu ngi ñëw comme ni ñu daan ñëwee ci période bii ñuy wàccaayu màggal Serigne Fallou bi?
Waaw, loolu moom macha Allah, xam nga Touba wax dëgg Yàlla dañoo fonk li ñuy wax teral gan. Ñoom lu fi xew lu mu tuuti tuuti rek, kenn ku nekk da nga wane sa yéene ak sa mbégte ak sa contentement ci dalal gan ñi, berndeel leen, defal leen ay teraanga yu kawe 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 yoo xam ne nii lu méngoo dëkk bi la. Loolu moo tax lu fi xew lu mu tuuti tuuti rek, macha Allah, nit ñi dañuy génn bu baax a baax a baax. Ku amul gan sax da nga génn sàkku fi lu am solo ngir teral sa njaboot gi nga dëkkal, donte amoo ay gan. Loolu moo tax saa bu fi événement amee, nit ñi wax dëgg Yàlla danañ jaay soble bi ak pomme de terre bi ni nga xam ne noonu lañ ko séentoo.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Seydina Omar Diaw, Touba marché Ocass.
Seydina Omar, ginnaaw bi ñu leen masawee ci lakk yi nga xam ne am na fi récemment, yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, ginnaaw bi ñuy sant Yàlla, julliwaat ci Yonent bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal fi loolu tamit ko wér, di masawaat suñu bopp rek, di masaw suñu mbokk yi tamit, di ñaanaat, di sàkkuwaat ndimbal rek. Lii nag moom lu xaw lu doy waar, lu yéeme, lu métti métti la tamit, parce que foo xam ne ay ndaw ñoo fa nekk doon bay seen waar, di ñàq, di dunde pour di sàkku lu lew, nattu bi dal seen kaw, dalaat seen kaw. Jàngat bi ci war a ëpp mooy xool solution pour man lan moo waral lii pour mu bañ a amaat, parce que erreur bi gën a mag, mbir dal sa kaw, dalaat sa kaw, ñëw dalal sa kaw, sa amuñu benn recette, amul lenn lu ci jàngee. Saa fu ñëwee rek dañuy ñëw taxaw def seen i déclaration, seen i vidéo, dem seen yoon, dem toogaat. Bu dikkee affaire bi ñëwaat suñu kaw. Sax pour man kilifa li muy jariñ bu nattu jéewee wala lu ñëw loo xam si day faagaagal wala day yàq, mu jànge ci. Jànge mooy lan? Nan xool li koy lakk, xool lan moo waral jiyee ji, ñu jànge ci ba dootu amaat. Pour man loolu mooy.
Mais d'habitude lu ci ëpp dañ naan branchement anarchique bi am ci marché yi moo indi lakk yi.
Waaw, loolu mën naa nekk, parce que mais loolu bu dee fekkee loolu am na tamit, fotu kan la? Kan moo def faute bi? Fekkee yaakaar naa lu am la, Senelec moo def faute, parce que ñun jëluñu suñu bopp ay compteur. Senelec mooy jël compteur, moo koy jox ci marché bi. Est-ce que légal la mu koy jël di ko takk foo xam si ne yoon? Wax dëgg Yàlla, kooku tamit même bu dee lu am tamit nañ si jànge, waxtaan ñi koy def ñu bàyyi ko. Mais tamit il faut ñu defaat jàngal lan mooy taal marché bi, ñu bañ a yem rek si balancement la, parce que bu ñu ci yemee rek dañuy fàtte quoi. Nan bañ a yem si benn kii rek ne lii moo war a lakk. En tout cas daal xel ñaaw na sa ñu bëree bëri, kenn amul kenn ku xelam daal ci marché bi. Tey ku lakkale ak ku lëkkaliwut, boo demee boo tëddee sa ko doo ku fi am bagage doo tëdd.
Parce que kenn xamul ku taal marché fii ne nag, kenn kii naan Senelec la, kii naan marché bi dañ koo taal, kii naan nangam, kii naan nangam, mais amul kenn ku mën def constat ne lii mooy taal marché bi. Pour man loolu nag, wax dëgg Yàlla, war na ci mën a fi jàngat, xalaat lan mooy taal marché bi, parce que lii moom, en tout cas daal, doy na waar daal.
Sapeur pompier à chaque fois buy ñëw fii ci Touba, rawatina marché Ocass bu fi lakk amee, nee na ay jafe-jafe lay am pour dugg si, te loolu dara waralu ko lu dul occupation anarchique bi nga xam ni moo am ci marché bi. Looluy indi tamit dégâts yi nga xam ne dafay am muy bëri, maanaam yàqu-yàqu yi.
Waaw, occupation bi moom, li ma ci jàngat mooy du fi gaaw a jógee. Xam nga tax du fi gaaw a jógee? Mooy ñoom benn solution leen am pour saafara ko, mooy yëkkati marché. Ça, pour man loolu solution. Pour man yëkkati bi taxul occupation bi dañ, organiser mooy tax mu dañ. Buñ jëloon lépp xaddi mbaar yëpp yóbbu ko feneen, boo liggéey booy ñëwaat 100, parce que bu ñu ñëw, bu mu jëloon 100, bu ñu ñëw 200 mooy ñëw. Kon solution mooy organiser, xool xool, parce que fii ëpp na man mën na 18 mètres, ñu dag koy mbaar def ko comme projet bi Touba Ca Kanam tegoon ñëpp, mu defee 1 mètre 5, 1 mètre 50, 1 mètre 50, li ëpp si mbooloo bi danañ ci xaj. Mais solution bi du yëkkati, parce que booy boo la yëkkati fan lañ jëm? Dañuy ñëwaat ala kulli alin. Nit ñi il faut doon liggéey. Sa Touba amul ban bërëb liggéey moo fi amul Touba. Da nga fay gis usine, da nga fay gis ndox, da nga fay gis leneen, gisoo fi leneen. Marché Ocass la am. Booy boo la yëkkati dañuy ñëwaat. Kon solution bi du yëkkati. Occupation bu ñu ko bañee, nan organiser marché bi, fexe nañu ko organiser, dugal seen loxo njiit ñi nga xam ne ñoo war a organiser, jël seen responsable defar marché bi. Mais solution bi ñoom benn solution lañ am muy yëkkati. So loolu di solution moo waral occupation bi.
Lan ngeen di xaar ci mairie bi?
Li ñu xaar ci mairie daal mooy taxaw, mu taxaw ak njaboot kon yeneen mairie yi, parce que jàpp naa ne fii adduna bi kenn ku ne xam nga li xew ci adduna bi, kenn ku ne yaa ngi jàppale say doomi réew. Abdou Lahad Ka ñu ngi koy wax ne ko nañ ñëw jàppale ay doomu réew, parce que moom bu doon falu du falu. Sëñ bi dañ koo wóolu teg ko suñu kanam, kon na bañ a gàccal ñi ko wóolu, ñëw jàppale ay doomi dëkkam kon ni ko yeneen mairie defee. Parce que ku am seen bu toll nii nangoo liggéey comme ñii, wax dëgg Yàlla boo leen tegee loxo ñu dem. Sa wax dëgg Yàlla ab taxawaay moom kare buñ ko waxee buñ ko xut des na, parce que gis ñu ko. Waaw, xanaa dara xew rek mu ñëw def occasion, def ay vidéo am, dem toog këram wax, xam nga xuppaate nappaate affaire yooyu moo jeex. Nañu wax ay rakam fii, ay rakam ñoo fi nekk, ay doomam, ay sëtam, nañu jàppale leen, organiser leen booy liggéey, parce que booy bëgg nañoo liggéey, ku leen jàppale ñu dem. San bàyyi xuppaate bi ak nappaate bi, xam nga yenn yi amul solo quoi.
Yaa booy, tur bi naka la?
Man Aji Jóob laa tudd.
Fekk la fii ci marché bi ngay suqi ginaar, fu ginaar yi toll?
Ginaar yi moom macha Allah, ginaar gu nekk ak njëgam, ndax yii nii ma yor mi ngi jar benn 4500, yeneen yi 3000 lay jar, yeneen yi 3500 ba ci 8000 ginaar yaa ngi koy jar. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, ndax xéewalu sëñ Fallou gi moom fépp lay wala ngaan.
Nit ñi ñu ngi ñëw di jënd si.
Waaw, ñu ngi jënd si kay, ñu ngi jënd si moom macha Allah, waaw.
Kon boog màggal gi yéen a ngi ci gis seen bopp.
Waaw, ñu ngi gis suñ bopp moom, ñoo ngi sant bu baax Yàlla, buñ dollee ñu jël. Waaw, buñ dollee rek ñu jël, barke sëñ Fallou. Waaw, yéen it ma waaye nag ñun day wax dëgg Yàlla am nañu jaaxle, ndax xam naa ne yëkkati guñ ñuy bëgg a yëkkati, buñ ñu yëkkatee dina metti lool ci ñun, dina metti de, ndax ñun fii rek lañ xam, daan suñ doole yët suñu njaboot, moom rek lañ xam, xamuñu leneen. Waaye nag buñ ñu yëkkatee ñu ngi koy ñaan sëñ bi mu dimbaleñ ci ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Fallou Mbacke, ndax fii rek lañ xam.
Kon mbokk yi ñoo ko gisandoo, dugg nañ ci biir marché bi, dem nañ ci jaaykatu yàpp yi, dem nañ ci ñi nga xam ni ñooy dawal saret yi, jafe-jafe yi nga xam ne tamit dañ koy am. Gis nañ ñi nga xam ne ci yoon bi rek la ñu war a mën a jaayee ngir bëgg am lu ñu yóbbu seen kër. Dem nañ tamit xoolal askan wi li nga xam ne rek mooy soble bi, pomme de terre bi, ba ci diwlin bi ci fu mu toll, légumes yi tamit fu mu toll. Mu mel ni rek yëf yi daal di nay wàcc bu baax a baax par rapport ak màggal Touba ni prix yi yokkee woon. Daal nañuy jeexale nag fi nga xam ne mooy fi la lakk gi amee woon, lakk gu metti bi. Teewlu nañ ci sànq ki nga xam ni mooy sëñ bi ñu fi fekk. La muy wax rek bokk na ci xëppaate ak nappaate taxul ñoom ñu jóge fi, waaye it ñu xool nañ leen di organiser wee ba tax na rek ñu daal di toog ci seen dëkk. Touba amul usine ci ay kàddoom, Touba amul dara lu dul marché Ocass bi la ñu am, ci la ñuy liggéeyee, fi la ñuy daanee seen doole, te lépp loo xam ne moom lañ ci amit moom la ñuy yóbbu seen kër. Kon nañ xoolaatee nu ñu leen di organiser ñu nekk ci biir marché bi, su ko defee jàmm dina ñooy. Waaye it faaw ñu lijjanti lakk-lakk yi nga xam ne mu ngi fi am bi nekk ñaari yoon, ana lan moo ko waral. Ñi nga xam ne tamit ñuy autorités yi ñu leen ci laaj ñu saytuwaat ko, bañ a ñëw rek di wax ak a dem, ndax loole it fajul li nga xam ni mooy li leen war. Kon mu ngi noonu yéen mbokk yi ñu nduggeegul te bëgg a nduggi, Mafatihul Bichri daan na leen ni wan marché bi li fi am. Ñu nekk bitim réew tamit bëgg a yónnee koppar ngir ñu waajal màggal gi, kon am ngeen li nga xam ne rek mooy seen wàccuwaay, waaye it li nga xam ne rek mooy xaar soxna yi ci biir marché bi. Ma bàyyi leen ngeen wéy ak programme Bichri TV, télé bi nga xam ne moo jox léppam Xaadimal Moustapha.
Fépp fu ay nekk ci àdduna bi, dara du la raw incha Allah ci màggalu Sëriñ Fallou gi. Cant ak ngërëm day ñeel Sëriñ Fallou mi nga xam ne moom moo yoreel caméra bi. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaajëfee ki nga xam ne rek mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo waral lépp. Waaye cant ak ngërëm day ñeel borom na am mu am borom juróom-ñaari Sëriñ Fallou, kookoo waral màggal gi ci kanam incha Allah.
وجاءت كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر.